Mën a dénk li leen Sëñ Tuubaa dénkoon rek, bu ngeen jàngee Tasawudu Sixaar: yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu fastaxilu bil xifzi wa tilaawa wajtanibu majalis shaqaawa wa laazimu man laa yazaalu aabida ila li rabbihi ila huda wa qaida. Mu ne fa kullu man baadara waqta sigari ila huda istaraha waqta kibari wa man tadaaraka alladi qad faata min Allaha wa amara lawqaata bi tawbati nasuhi wal iqbaali ila ilahi faasa bil kamaali. Mu ne leen haakum nasihati lakum fatarbahu dunya wa uxra maa qawmin aflahu. Li mu wax lu leer la, ko nekk xam ne mooy dëgg. Xale yi, bu leen ittewoo lu dul jéem a jub ak jéem a xam. Na ngeen ittewoo xam seen diine, na ngeen ittewoo jàng alxuraan, wattu ko ak jàng ko. Na ngeen wattandiku jotaay yi texee di. Jotaay yi texee di mooy yan? Mooy jotaay yoo xam ne da nga fa nekk ba jóge fa, doo dégg Yàlla, doo dégg yonent bi, doo dégg la jaam di fekki ëllëg, doo dégg dara lu lay waar wala luy delloo sa xol wala lu lay rëcculoo wala lu lay daggi ci jëm ci Yàlla. Yooyu jotaay, jotaay yi nga xam ne dañuy demee wala ñuy bëgg wala ñuy waxtaane mbiri adduna wala ñuy politique wala ñuy waxtaane alal wala lu mu doon rek, nga xam ne duñ fa wax dara, mën nga faa nekk ba waxtu jot nga fàtte ko wéy ci loolu. Moom la tuddee majaalis saqaaw. Mooy majaalis saqaaw, mooy jotaay yi texe bi. Nee na na ngeen di takkoo ñi nga xam ne duñu dem mukk di jaamu seen borom fu ñu toll. Bu ko defee, ndax xol leeram dafa mel ne làmp. Bu ñu dajalee fii 100 làmp, xam ngeen day gën a leeral béréb bi rek, nu làmp yi gën a bare, béréb bi gën a leer. Naka noonu ay jullit yoo xam ne seen xol leer na, nañu gën a dajee di waxtaane lislaam, ñi ci def ñëpp seen xol di gën a leer rek. Mu mel ne jotaay yi mel ne yii ni toog di ko bari, ndax jotaay da nga fa toog ba jóge fa, ñu gëj laa bindal bàkkaar ba mu am 40 guddi duñ la bindal ci bàkkaar. Te mooy jotaay yi xam-xam ak jotaay yi waare ak jotaay yi tudd Yàlla. Loolu moo wala si man laa yazaalu aabidan li rabbihi ilaa hudaahu qaa'ida. Na ngeen di takkoo képp koo xam ne fu mu toll day jaamu boromam te day xëcc nit ñi di leen jëmee ci Yàlla. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki Yàlla gën a bëgg ci nit ñi mooy kii bëggloo nit ñi Yàlla ak kii bëggloo Yàlla nit ñi. Nan lay bëggloo Yàlla nit ñi? Mooy ki leen di xiir ci jaamu Yàlla. Bu ñu jaamoo Yàlla, sellal Yàlla, wéetal Yàlla, Yàlla bëgg leen. Nee na képp koo xam ne ba ngay ndaw gaawantu nga jëm ci jub, boo màggee da nga noppalu, da nga amuk texe. Ki nga xam ne itam loolu raw na ko, mu dem bay mag, mu dabaatal rëccu, mooy man tadaaraka li qad faata na la wa amara lawqaata, mu dundal jamono yi ak waxtu yi ci jaamu Yàlla, bi tawbati nasuha, ci tuub gu sell, wal iqbaali ila ilaahi, ak jublu ci Yàlla. Ku ko def faasa bil kamaali, da nga fexe amu ak mat. Mu ne na ngeen jàpp sama laabire ji ma leen laabire, na ngeen ko dégg te jàpp ko. Bu ngeen ko defee, da ngeen am bénéfice àddina ak àllaaxira, dunya uxraa maa qawmin aflahu, ngeen ànd ak ña texe, ñi suñu borom texeel. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.